على من علي ولا سسدي له كل حال من هدايا مدي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة عبس مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدرك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى. وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى. كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره. في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة. قتل الإنسان ما أكفره. من أي شيء خلقه. من نطفة خلقه فقدره. ثم السبيل يسره. ثم أماته فأقبره. ثم إذا شاء أنشره. صدق الله العظيم.
ربي بما يشاء لله قد لجأ. ربي بما يشاء أسخن قد فجأ بجاه أفضل ما لله قد لجأ. حمد لرب كريم لا شريك له وصدري اليوم عن ذات ملأ. محمد صلوات الله في أبد عليه في كل بكلاء. أدعو إلى الذي أمت مواهبه لجملة الخلق يختار من بدأ. ناجيت جل وكرمني تكريما لمن بخم بريئا. أحمد هب للجميع الخلق رحمة من يغني عن الشر من قرآنه خلأ. أطمة المصطفى عن كل مفسدة وتلقى بالخلق مجد ملأ. يا مالك الملك يا من جل عن حوادث ارحم جميع الورى يا هادي الرداء. موت ما قدنا قلب من درد لدار أبدان لله قد لجأ. موت ما قدنا قلب من درد بجاه أبدان لله قد لجأ. موت ما قدنا قلب من درد لله أبدان لله قد لجأ.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñoo leen di nuyu ci turu sëñ Modou Xabaan Mbàkke mi toog. Bu fi teewee nag day mel ne sëñ Abou Mbàkke, sëñ Abou Baraka moom Cheikh Modou Fall moo fi toog. Lépp nag ñu toogal fi sëñ Muntaxa mi nga xam ne moo dëkk alxuraan yi, sëñ Fallu mu dénk ko sëñ Xabaan mi mu jiite ko. Mu ñëw fii tey nag doon seet sëñ Abdou Aziz mii ci daara ji mu def fii, nga xam ne daara ju yéeme la, daara joo xam ne doomi immigré yi la fi dajale, ñi nga xam ne xëy na mën nañoo nekk ci leneen, mu dajale leen andi leen fii di leen jàngal alxuraan, di leen yar ci taalibe, muy loo xam ne lu rëy la ci moom, rëy ci sëñ Muntaxa lool, rëy ci sëñ Abo. Moo tax mu teew fii tey di delloo si njukkal sëñ Abdou Aziz. Sëñ Abdou Khadir moom sëñ Bass Bara ñu fi teew, ñëw wetli ko ci jotaay bii. Ñu ngi koy sant bu baax moom itam, di ko nuyu, di ko sant, di gërëm. Mu sëñ bi nag di xam ne fii mu ñëw moom kërama, ndax ko xam sëñ Baara ak sëñ Fallu day benn, ko xam sëñ Abdou Khadir itam ak sëñ Fallu day benn. Kon nag moom fi mu ñëw këram la ñëw, day bàyyi dina jaay, mu ñëw na seet si këram, kon këram la ñëw. Waaye li mu fi fekk daal dal na xelam lool, ndax lii rek la fi sëñ Tuubaa sant woon dëkk bi, jàng ak jàngale, yar, su loolu ci nga nekk. Loolu nag mi ne ci ñaax bu baax, di ci njukkal, di la ci ñaax bu baax nga gën ci góorgóorlu, ndax lii kat lu ko bett la, te mbetteel gu bànneex rek la. Kon nag ñu ngi sant bu baax, di la ñaanal, di ñaan nag suñu borom defal la xewal yu bari ba lii ngay sumb nga yeggale ko te mu bañ am benn ndog. Sant na bu baax, waaw, ndax wax dëgg yàlla ci lu baax rek lañ lay dégg, fu ñu la fekk ca dégg ca bitim réew, waxtaan yi nga fay waxtaane, lu lislaam nga fay waxtaane, sëñ bi nga fay waxtaane, nit ñi di ci jariñu bu baax a baax. Loolu nag kon yow yaa ngi ci waar wi nga xam ne ci la sama sant nga ne ca. Kon nag mi ngi lay ñaanal bu baax rek nga yàgg fi lool te wér, ci kanam ñëpp ñu àgg fi ci gannaaw sëñ Muntaxa. Di ñaanal sëñ Abou Mbàkke itam mu yàgg fi lool, di ko ñaanal sëñ Xabaan mi itam li ñu ko dénk mu yàgg ci lool te am ci ndam yu rëy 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 rëy, ndax ndamam mooy ndamul lislaam, mooy ndamul sëñ Tuubaa, mooy ndamul sëñ Muntaxa. Kon nag ñu ngi koy ñaanal moom itam mu yàgg fi lool te wér. Man daal cant yi moom li ma waxoon naa ko yaatu na lool te bari, waaye nag xëy na kàddu yi moo ko mot, moo ñun mënuñ ko mataloon, waaye ñu ngi ànd ak sëñ Touba Sylla mii nga xam ne moom itam doom la ci sëñ bi, ndax sëñ Matar Sylla mi ko jur ak mooy doomi sëñ soxna, mooy doomi soxna Mariama Kunta, ñu bokk ak sëñ Fall lépp, ànd ak sëñ bi sëñ Njaw mii nga xam ne itam mi ngi jógee Fari ñëw fii di taalibe sëñ Xabaan mii di ko baax, moom itam ku yéemu ci yëf yi la bokk. Waaw, kon nag ñoo ngi sant bu baax di gërëm, jërëjëf sëñ bi.
Aleykum wa rahmatullah. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Cheikh Mouhamadul Xabbaan, ñu ngi lay ziyaare bu baax a baax, di bég lool ci tànk yi. Mel na ne tey Serigne Touba seet si nañu, ndax ko xam Cheikh Mouhamadul Fadal, taxawaayam ci diine, taxawaayam ci lislaam ak lim liggéey ci yoonu Sëñ Touba, wutu Sëñ Touba lu yàgg. Kon boo fi ñëwee tey mel na ne rek Sëñ Touba moo fi ñëw. Ñu am ci tawfeex itam mu tombeeg weeru koor wi. Weeru koor wi itam samaam Cheikh Ibrahima Fall liggéey ci lu bari, kon loolu itam mu nekk beneen cër. Kon nag li nga taamu weeru koor yi ñun sew sew boobu seetlu naa ko ci, mu nekk lu ñu neex lool. Kon nag ñu ngi lay nuyu lu baree bari, di la ziar, di sant bu baax. Maa ngi fi nekk ak sama mag sëñ Abdul Xadim mu sëñ Bas. Léegi laa ne ko sëñ Xabaan dafay egsi, mu ne ma bu ñëwee rek naa ko yëg. Di bég lool ci teewaay bi, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha suñu borom yàggal ko fi ci ba cër bi nga ko bi mu la jox nii ci liggéeyal alxuraan ji nga mën ko eggale foo xam ne foogoo ko woon, te ma ànd ak gudd fan ak wér, ndax lii ak oyof la ak yaatal rek, waaye ñun sa njaboot lañ, boo toogoon wala ñu itam dañuy ñëw. Ñu lay sant bu baax, di la ñaanal gudd fan ak wér, di sant mboolem ñi nga àndal Sëriñ Touba ak Sëriñ Touba Sylla Male Ak suñu najaay Sëriñ Abdul Xaadir Bousso, moom itam ñu ngi koy sant bu baax, ak suñu mbokk mi jóge France moom itam, sëñ Jaw Caw, waaw, moom itam ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Kon nag sëñ bi daara jaa ngi noonu, nga ñaanal ñu ci rek, liggéeyal sëñ Tuubaa rek lañ ci bëgg. Ka sant ba mënta weesu sant rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maanaam da daara yëpp.
Waaw.
Daara alxuraan yëpp baax. Waaye bii da cee rawati ndax bii da ngay gàttandu doomi tukkikat yi.
Alhamdulilah.
Nga da ngeen di wut seen njaboot. Loolu nag lu am solo la. Waaw, ñu ngi ñaan sa barke maam rek.
Amiin amiin, jërëjëf.
Taxaw bu baax.
Waaw, ndeysaan, jërëjëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم.
على من